Sister.
Waaw.
Xoolal.
Waaw.
Azoura kii, Ousmane Sonko, lan lañ ko dàqee woon fële impôt?
Pour xaw ma lan ko, violation de secret, xaw ma lan.
Kii lii la ni ma.
Ah, man kay moo ma jaaxal.
Nee lii fi day waale ba ci parta parta.
Ah.
Lii c'est l'homme passé, c'est-à-dire ñi fi leen politique toll, fi leen politique toll moo graaw. Sànq wax naa ko, dama ne la ñii dañoo indi xeetu politique boo xam ne Sénégal mar day taale. Te man li tax ma nekkoon ci di xeex, damaa gëmoon ni ñii bu ñu ñëwee ak lii, xëy na xeex bi jar na ko, ndax Sénégal fi lay jaaree dem nekk àjjana. Mais en réalité da ngay gis ne ndekete ñii li ñu doon def yëpp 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 yëpp, Sénégal du ci gagné, duñ ci gagné dara, te li leen ci tax a sonn yëpp mooy ak am accès ci pouvoir bi.
Kese.
En réalité léegi nag loolu kuy gor ku ne war ngaa taxaw xam ne lii jaru ko woon. Te pourtant bi ñuy ànd ak ñoom sax, bu ñu defee naka su noonu, dañoo taxaw ne yéen di ngeen def ni du dëgg.
Dëgg la.
Di ci jot saaga bu nekk, di ci subir lu nekk, ñu daj ko. Maintenant Sonko moom moo indi politique bi Sénégal. Wax naa la nit day dee ñu taf ko di ko saaga.
Bi wallaay politique.
Man gis naa ko décédé koo xam lu ñu doon wax naan ay dawal safara ak deewal demal safara.
Dëgg la.
Mais loolu man musuma ko gis Sénégal, loolu musul am ci réew mi.
Musul am, kenn xalaatu ko.
Léegi nag politique bii nga xam ne depuis 2021 ba tey Sénégal mi ngi ci fitna. Jàppal tëjal, indil Adji Sarr, jàppal Guy Marius Sagna, indil Ousmane Sonko, jëlal Karim Xrum Xax, téyel Moussa Fall, indil diw, jàppal. Loolu lañ ko jàppoon 2021 ba démb. Ba sànq ba léegi nii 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 yaa ngi dégg ku naan man auditionné nañ moo pare.
Waaw.
Kon loolu mooy ñoom depuis bi ñu feeñee si seen politique bi ba léegi nii, Sénégal nekkuñ ci jàmm.
Lu garaaw nga wax, mon frère.
2021 ba léegi laa la wax de. Sénégal nekkul ci jàmm.
2013.
Te maa leen di wax Sénégal, maa leen di wax tey lu am solo, ngeen bàyyi ko xel. Te maa ngi koy wax te Yàlla rek tax moo koy wax.
Rawal.
Xam nga yéen a muy dégloom déet. Sénégal a ngi soog a tegu ci loxoy seytaane.
Ngeen Sénégal mi ngi
Mi ngi soog a tegu ci loxoy seytaane laa la wax. Sénégal Sénégal a ngi soog a tegu ci loxoy seytaane.
Garaaw, lu garaaw. Ndax lan? Ndax lan?
Non, xoolal, xoolal, amul kenn ku nekk Sénégal musa nekk njiitu Sénégal ñu def pression bu toll ci homosexualité yëkkatoo sa làmmiñ. Te immeuble bi màbb ci affaire góor jigéen bi, immeuble bi ni mu màbbee, bu doyul leçon, bu dul communication, bu dul xaw ma la laa ko expliquer, ban moo laay utiliser sax, bu dul xaw ma alerte la, xaw ma je sais pas quoi.
C'est révélateur. Misaal.
Waaw, bu dul misaal.
Misaal.
Bu dul misaal, lan mooy nekk, maanaam lan la ci Sénégal yi mën a jàngate? Ma ci interpeller kilifa diine yi, di ci interpeller nitu diine yi, moo xam chrétien, musulman, di ci interpeller imam yi, association islamique yeeg chrétien yeeg ceddo yeeg ñëpp. Góor jigéen bi, immeuble bi mu nekkoon bi mu màbbee, xam nga toog nañ fi may la ñii bu ñu criminalisé wul góor jigéen, seen xoola lu ñu laal mu yàqu.
Wax nga ko fii à maintes reprises.
Lu ñu laal day yàqu, parce que Macky Sall, quoi qu'on puisse dire, campagne wul ko criminalisation de l'homosexualité.
Alors que ñii, ils en ont fait le cheval.
Mais ils l'ont fait, utiliser ko, sosal ci nit ñi, utiliser nit ñi, instrumentaliser leen, te yooyu benn par benn boo ci jël def ko débat. Léegi nag damay wax benn affaire bu leer. Gis nga ñun déjà maa ngi koy wax ne dañuy pare ñun benn daa déjà suba dañuy dem dugali benn déclaration.
Suba si jeudi bi.
Waaw. Préfecture. Pour une marche boo xamante ne dañ koy def vendredi 23, mais vendredi bii.
Mooy vendredi bee di ñëw.
Waaw, vendredi bii dañuy def conférence de presse.
Ce vendredi là.
Waaw, dañuy def conférence de presse, waaw, incha Allahu rabbi. Xam nga su ma jógee fi dama dem confirmer ji ko fële. Dañuy def conférence de presse. Conférence de presse bi dañ koy def vendredi après relais lañ ko bëgg defee. Parce que bon, dama dem war a gis DG bi, dañuy wax ma waroon dem gis ko quoi. Ba pare moo tax confirmer ko exactement, mais relais lañ ko bëgg defee. Vendredi après la prière bu gannaaw suba bi, dañuy def conférence de presse di invité ñëpp. Mame Matar Gueye Jamra woo nañ ko. Moom il est partant ba pare jàpp ci bu baax a baax. Babacar Mbuub bi nga xam moo nekkoon coordonnateur Ensemble Jikko yi, woo nañ ko. Moom tamit incha Allah il sera présent. Waa front, nouveau front bi ñu ngi si. Rappel à l'ordre la ñoom COPA, xam nga, ak nitu dëgg bi, ñun ñëpp dañuy toog foofu woo tous les Sénégalais ñëpp nag. Ñu toog woote pour une manifestation boo xam ne benn marche la buy jógee rond point Ngor bi dox ba ci immeuble bi nga xam ne fa la góor jigéen bi taxawoon.
Ah, ça c'est
Taxaw fa, jégalu Yàlla, tuub ay astaghfirullah wa tuubu ilayhi, jégalu Yàlla bu baax a baax a baax ci loo xamante ni dans l'histoire du Sénégal musu fay am.
Sangaale Sénégal.
Simbu fooree noonu, teg fa alxuraan, jéggalu, bu ñu fa mënee julli ñaar raaka sax julli ko fa, tuub bu baax ba pare, après soo koy dox dem ba si rond point casino bi. C'est-à-dire loolu dañ koy def ajuma biir ñëw bi stop, mais ajuma biir ñëw nii lañuy def conférence de presse bi, yëgale ñëpp, wax leen li ñuy def te xam ne ñëpp a ngi ci biir.
Conférence Waaw.
Te Diomaye sax maa ngi koy woo. Bëgg naa mu ñëw parce que tamit, ma sœur, il faut ñu interpeller Diomaye.
Waaw, c'est important, interpeller le Diomaye. C'est important.
Ndax ma sœur, Bassirou Diomaye Faye, il faut mu jël ay responsabilités.
Il est temps quand même, il est temps mu ñu ëffal nii rek.
Góor jigéen nii musul am Sénégal, lii musu fee am.
Musu fi am.
Góor jigéen bi, li tax mu ñëw Sénégal, taxaw di tweeter, di selfie, di wane ni ñëw naa Sénégal, je suis bien arrivé, maa ngi Sénégal.
Kii régie.
Xam nga.
Illustré ak immeuble beeg yooyu ak góor jigéen ci boppam.
C'est-à-dire góor jigéen bi, li tax mu ne maa ngi Sénégal, ñëw Sénégal. Xam nga, maa ngi Sénégal, maa ngi dem Gorée, maa ngi, lu tax mu def loolu, loolu message la. Kooku góor jigéen la ba pare influenceur la en même temps.
Déjà kooku bala moo ñëw xam na déjà.
Non mais Amul benn góor jigéen.
dëkk bi. Bu ñëw bu sañee ñëw ci benn dëkk te xamoo ne dëkk ba, est-ce que tu risques ta vie ou pas?
Sénégal Ñoo def manifestation contre l'homosexualité. Il y avait plus de 1500 personnes, ay trois quatre fois def nañ ko Sénégal. Sénégal lañ jàpp góor jigéen, dóor ko, dóoru dóoru dóor bu ko gis yërëm ko.
Sulli ko.
Demal ci ambassade.
sulli Néew.
Non, il faut mu leer. Demal ci ambassade yi nga xool ñaata góor jigéen ñoo am asile politique, parce que Sénégal lañ nekk. Dem bind ay asile politique parce que mënuñu dund fii.
Dëgg la.
Ñaata yoon la France 24, chaîne française yi def ay documentaire ci góor jigéen nekk Sénégal ni ñuy làqatoo.
Góor jigéen baa ngi. Chaque jour.
Kon rapport diplomatie, maanaam Sénégal ak affaire homosexualité au niveau international ak Sénégal, tubaab yëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Sénégal lañ suul góor jigéen, ñu sulli ko, lakk ko. Loolu àdduna yëpp wax nañ ko. Góor jigéen bi su ñëwee fii am fitu taxaw di filmer, parce que dafa am lu tax, dafa am mission bu mu nekk di def. Dafa am lu ñu préparé di ko doxloo, mu koy dox moom. Dama bëgg ñu comprendre loolu, xam ne góor jigéen bi, il s'est très bien renseigné. Parce que xam ne ni moom li mu doon def ni dem mënoon xaj na si. Lu ko may force boobu ak fit boobu noonu du hasard. Muy filmer boppam fu ne, maa ngi fii, maa ngi fee. Loolu dafa am lu tax. Il faut gars yi comprendre dafa am lu xew, te loolu xew noonu buñ ci jugulee day gën a empiré wu, day gën a doy waar. Léegi nag ñun li tax ñu def conférence de presse mooy li tax ñu def marche bi, def conférence de presse ba pare suivi d'une marche boobu noonu, xam nga lu tax? Parce que dafa amul lu ñuy négocier ak état du Sénégal, amatul ci wàllum góor jigéen. Waxtaane wuñ ko, naxante wuñ si. Xam nga lu tax? Parce que dafa jot, ñoom dañu am 130 députés, je répète, à l'Assemblée nationale, am majorité bu am doole. Lu ñu bëgg a dugal, ñu ngi ko fay dugal. Ñoom ñoo ñu promettroon dañuy criminaliser góor jigéen, nañ ko criminaliser. Léegi sunu marche bi nag nañ ko def ci nii wala ci nee. Wax naa la fii ne la.
Ah, man fa sañ ñoo ko interdit laa defe ne.
Ñoo xam de.
Bien que ba ñëwee ba tey ñoom ak accordé wuñu benn marche.
Ñoo xam de. Man xaaruma ci ñoom. Xoola, marche bi lu ñuy autorisé. Ñun tàgguñ, dañuy yëgle. Droit de marche, droit constitutionnel la. Rawatina loo xam ne Sénégal l'unanimité, ñëpp ci àndandoo.
Dëgg la.
Ñun incha Allah àjjuma bii di ñëw bi stop le 23 dinañ doxee rond-point Ngor, dem ba ci immeuble ba daanu woon, tuubal Yàlla, teg fa alxuraan, teg fa ayatul kursi wu jéggalu Yàlla ba pare taxaw fa. Après buñ foofu la ñuy def suñu déclaration de presse ne état bi ñu ngi leen xoolaat, mayaat leen une semaine rek, ndax dinañ defaat, ndax dinañ criminaliser homosexualité. Buñ ko deful, ñu defaat boo xamante ni buñ koy defaat, bu ñu moytul buntu pare lañ jëm ak ñoom.
Te yow dawoo ci dara.
Ñoom xam nañ ko. Maanaam man dama leen Maanaam wàllum góor jigéen moom, gis nga man bu dee république bi nii, ma sœur.
Xam naa dawoo.
Tey dama koy wax chaque fois, ma wax ko Sénégalais, man bu dee wàllu république bi nii, ay démocratie yooyu yëpp mën naa si tey amul problème. Mais bu dee valeur, bu dee góor jigéen, man pare naa pour chayit ci man ci loxoy Sonko ak Diomaye. Man bu dee góor jigéen valeur, bu dee góor jigéen la, man pare naa ci seen, parce que loolu combat bu ma yàgg a xeex la.
Dëgg la.
Man de Abdou Karim, man ci préfère ñu ne Karim ma nga ca kaso ba wala Karim ma nga ca bàmmeel ko góor jigéen yi taxawaalu ci dëkk bi. Du ma ko accepter lii, du ma ko mus a accepter. Te discours bii nii, maa ngi ko doon def il y a 10 ans de cela.
Changé woo.
Te même discours bi laay defaat.
Ñoom ñoo changé ba yow changé woo.
Waaw, te même discours bi laay defaat.
Mais insister ci vendredi bi d'abord. Bala maa ñëw ci sama vaar yi, vendredi bi.
Non, vendredi bi Di nga y aura une conférence de presse boo xamante ne nii ñu ngi ko bëgg a defee relais.
vendredi bi après demain tu vas faire quoi?
Après la prière, incha Allah, dama bëgg presse yëpp teew, toute la presse sénégalaise, ñëpp la ñuy invité. Képp kuy kilifa nag, parti politique ak yaa xam ibaadu nga ak yaa xam murit nga, ñëpp, Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany, ñëpp, maanaam képp koo xamante ni yow bëgg nga ni, xam nga ni Sénégal dañoo war a xeex góor jigéen. Parce que bëgg naa nag, parce que suba Sénégal ñoom seen loxo ñoom ñoo ñu lay mujj. Te ni ñu Sonko def, yaakaar ni ñoom duñ ñu ko def.
Ah non.
Te teew foofu nag dina ci baax. Moo tax bëgg naa Barth war naa teew, bëgg naa Bougane Gueye Dany teew, parce que ñoom ñëpp ñoom ñoo nekk président Sénégal.
Ñoom la.
Ñoom ñoo nekk, ñoo fa yoo fa.
Si ñoom la Barth, Bougane ak Thierno Alassane Sall.
ñoom ñooñu Thierno Alassane Sall.
Wala woo Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall dama ko joxoon loi criminalisation l'homosexualité, jox ko proposition la boo xam ñun dañ ko defoon, jox ko ko. Moom rek moo ko jëloon à l'Assemblée nationale.
Dëgg la, moom moo ko def.
Waaw, léegi nag dañu bëgg moom tamit mu teew ci conférence de presse.
Dafa voyagé nag, mais insisté.
Waaw, mais waaw, na teew, su mënul teew mu yabal.
Mu yabal.
Waaw, Barthélémy Dias na teew, su mënul teew mu yabal, ndax ñoom ñëpp la ñuy tiiñal. Ñoom ñëpp la ñuy tiiñal comme ni ñu Bougane na teew, su mënul teew mu yabal, te ku nekk ñu ñëw taxaw.
Bougane dafa voyagé.
Waaw, je sais. Dama maanaam wax la Bu mënul teew mu yabal.
voyagé, voilà. Voilà.
Ñoom ñëpp nañ teew. Bu ñu ñëwee wan Sénégalais yi ne ñoom suba ñoom bu ñu jëlee réew mi taxawit, ñoom it góor jigéen dañ koy criminaliser. Ndax ñii ma gis nii, fas yéene wuñ cee wax, fas yéene wuñ cee dox.
Xalaatuñu ko.
Te dinañ ko def. Buñ ko defulee du ñu am jàmm.
Duñ ko def.
Dinaa mel ni yem seen.